Dana doy sëkk. Sëñ Moussa Diamé kazalika yore lépp lu aju ci finance ci wàllu Ahibahil Khadim bi fii ak ca kaw yëpp. Naka noonu Serigne Cheikh Bey mii nga xam ne moom lii mooy métier am, jàng ak jàngale, mu yore ko ci daayira bi ak yeneen gox yu bari, ak sëñ Mapaate Mbay xasida. Ñu fekk fi tam sunu doom sëñ Mbàkke Gajaga mais nga xam ne daara jee ci néew ji moo ko yor, moom la fa sëriñ bi njëkk a yóbbu mu defa jàngale. Sëñ Thierno Thiam ne ci liggéey ba ak yeneen. Kon yooyu ñooy ndawi sëriñ bi. Sëñ Dame, sëñ baa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëñ Dame loolu di la nuyu, yaa ngi njabootu bay sëriñ yëpp, sëriñ Cheikh ak sëñ Bassirou ak sëñ Mbàkke mii nga xam ne mooy seen rak, ngeen def ko seen jëwriñ ci tool bi. Muy tool bi nga xam ne ci la bàyyi sëriñ daan liggéey, defoon jiiteem yëpp, pas-pasam bépp, waaye nag sunu borom tawféexal ko ci ba lu mu ci bëggoon rek am na ko ci, amul lenn lu mu ciy réccu gannaaw. Waaw, mu jàll ak jàmm, ngeen foog ko doxal ko ba yokk ko nag, ndax dañoo wax ne alal xalafi an yaxsuuna athara salaf. Fi toll nii, bu fekkee ne mbir dañ koo waajal ba mel ni war a mel, war a ñett yi nga xam ne ku génn àddina sa jëf yëpp day dagg ba mu des yett yooyee, te yooyee bokk ca aw waladin saalihin yad'u lahu, doom ju baax joo bàyyi sa gannaaw, loola Yàlla def na ko tawfeex ca loola. Kon sëñ bi ne mi leen di sant, di leen ci gërëm, di seere seen pas-pas ak seen pëstéef. Léegi balaa la ñu koy wax di julli ji ajoo ba wàññi ko rek la may wax ne ma ñu am pas-pas lañ. Loolu doy na sëkk, ñu am pas-pas lañ. Loolu moo tax nag bi mu yebalee délégation bi, xat-xati jamono tax, waaye kon day teew, ndax amul benn barab ni ko Baye Seye Diop waxee bu gën a kawe ci moom barab bu mel nii, barabu alxuraan. Waaye moo tax mu jël kaamil alxuraan yi jox nu ko, ne nu na ngeen nu ko yóbbaaleel, te it nu xam ne kenn amul lu ëpp alxuraan, moom rek la gis lu mu leen mën a terale. Moo tax mu joxe kaamil yooyu ne nan ko ci teralal mboolem ñoo ñi nga xam ne dañoo wat alxuraan ba tey jii ñu war a seere seenu wattu ci jotaay bi. Loola it nee na mi ngi ci dëkk ñaale sëñ daara yi fi teew, ndax xam na ne sëñ daara yi dañu ànd ak sëñ Mbàkke liggéey bi. Ba nee na kon alxuraan jooji mi ngi ci yéenewaale mboolem bépp sëñ daara boo xam ne yaa ngi def jotaay bi tey jii. Di sàkku itam ngeen ñaanal ko, te xam ne mi ngi leen di ñaanal, te di leen xamal ne fa ngeen nekk di liggéey ci alxuraan, xëy na gise bi mën naa gëje, mën naa sore, waaye na ngeen xam ne day gise xol gi ak gise biir gi moom saa su nekk la, ndax yéen a ngi ci leen gën a bëgg muy alxuraanu karim. Nee na itam mi ngi ci fasaale itam mboolem ñi jaaroon ci daara ji ci bu njëkk ak ñi fi nekk nii tey, di ci fasaale itam waajuri gone yi nga xam ne ñoo xam seeni doom doyloo daara ji, indi leen fi ñuy jàng alxuraan. Loolu nag nee na mi ngi leen ci soññaat bu baax, di leen ci ñaax ne gone yi moom alxuraan ji dañ fexe ba galeen ci, buñ ci dugal benn masla, buñ ci dugal benn yërmande, nan taxaw temm ci ñuy jaar ci daara ji mën alxuraan, ndax loolu mooy bunt bi nga xam ne boo ko fi jaaralee ba mu jaar ci bunt bu mu àggati du aaju muy fëgg, bu ko jubee rek bunt boobu day ubbeeku. Waaw, buntu bu alxuraan boo ci xasee dugg, beneen bunt boo jaar bu ne doo fëgg, doo xaar, ndax boo jëlee bunt ba rek bunt ba day daal ubbeeku nga jàll. Ndax sëñ bi wax na ca xasida ga ne wa huwa alladi man sabata fiihi wa lam yaltafita saa amalin yakun fata inda shakuri akrami. Alxuraan moom ko ci sax ne ci te yemale wax ko dara, nga ne ci rek te tëye ko, jàppal ne loolu ñuy tuddee ay góor yàlla, ay rijaal la li ngeen dégg, yow jàppal ne ci ñooñu nga bokk, ndax nee na yakun fata inda shakuril akrami, ki nga xam ne moo dàq teral ñëpp, te comme ni jaajëf jaajëf ji day sar ba koo dajal mu ne lay jaajëf. Nee na boo nekk ci alxuraan kooka da lay xëcc taf la ci boppam, da lay xëcc taf la ci boppam mu Yàlla suñu borom. Kon nee na na ngeen ci gaan njaboot gi bu baax, saxal leen ci, te xam ne ci la lépp nekk. Ndax sëriñ bi wax na ne kat benn baatu alxuraan buñ la jàngal sa doom la ca doon àq te matiwoo ko mooy araf fu nekk nga fay ci junni junni. Waaw, araf fu nekk rek nga fay ci 5000 francs tey, noonu laa la ko mën a misaal, araf fu ne junni rek. Loolu de yaakaar naa comme ko doon laaj te ne lu mënti ñàkk la. Kon yaakaar naa ñiy jàngalu dana néew, ndax ku Yàlla jox wërsëg bu bare noonu bëriwul. Te fii ne araf fu nekk nee na junni ci war, bu nee baa war nga ko fay junni, bu nee siin war nga ko fay junni, bu nee miim war nga ko fay junni, baa siin miim 3000 moo ci war. Te am na daara yoo xam ne duñ joxe 2000, duñ joxe 200. Kon nee na kon ni ngeen di doxalee mooy ngeen jàpp ci nag, fexe ba daara ji sax fexe.